Fàttaliku ak ñaan ak sant. Fàttaliku nekk waru garu ab jullit. Li tax yonent yi wàcc mooy ngir fàttale. Li tax téere yi wàcc mooy ngir fàttale. Li indee waaraate ak jàngale lépp mooy fàttale. Ndax nit dafa bindoo fàtte. Dañu wax ne sax di ko tax a tudd insaan mooy man ngee fàtte. Wala benn sha'ir di wax ne: wa ma summiyal insaanu illa li nasiyihi wala al qalbu illa annahu yataqallabu. Dafa mel ni insaan mi ngi jóge ci baatu nisyaan bi firi fàtte. Moo tax sunu Boroom wax ci Alxuraan ne na nga fàttali saa boo xamee ne boo fàttalee fàttali nga jariñ. Sunu Boroom waxit ne ñi am xel ñooy fàttaliku. Innama yatadakkaru ulul albaab wa ma yadakkaru illa ulul albaab. Sunu Boroom ne ñi am xel képp ñooy fàttaliku, daal ne kenn du fàttaliku lu dul ñi am xel.